Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 2 fan ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 fan ci weeru février ci atum 2024. 2 fan bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy teetere wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci yuñ sibi jikko yi ak jëf yi ak bëgg-bëgg yi ak jàngoro yi. Allahuma inni a'uudu bika min munkaraati al axlaaqi wal a'maali wal ahwaai wal adawa. Allahuma inni a'uudu bika min munkaraati al axlaaqi wal a'maali wal ahwaai wal adawa. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, bu ngeen dul woon def bàkkaar, sunu boroom dina leen fi jële, indi fi aw nit ñoo xam ne danañu def bàkkaar di jéggulu Yàlla, mu leen di jéggal. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: walladi nafsi bi yadihi, law lam tudnibu la dahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yudnibuuna fa yastaxfiruuna Allaha fa yaxfiru lahum. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h16, 6 waxtu yu tegal 16 simili, tisbaar 13h48, 1 waxtu bu tegal 48 simili, tàkkusaan 16h48, 4 waxtu yu tegal 48 simili, timis 19h13, 7 waxtu yu tegal 13 simili, gee 20h24, 8 waxtu yu tegal 24 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili, di so 19h09, 7 waxtu yu tegal 9 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.